Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi bàyyi xel chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, ñi ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen, di fas yéene ànd ak yéen ci waxtaan woo xam ne dañ cee bëgg a jukki yenn ci ay saar, waxtaane lenn ci seeni ngëneel. Yenn ci ay saar lañ bëgg a jukki, waxtaane lenn ci seeni ngëneel, incha allahu rabbi. Mbokk yi, kon ñu dem Suuratu Nuur. Suuratu Nuur, buñ ko jàngee ci kër, kër googa day dal, am jàmm, te xuloo du fa am, xuloo du fa am. Mbokk yi, Suuratu Raxmaan day juboole ñaari way dencante, muy jigéen ak boroom këram wala góor ak soxnaam. Suuratu Raxmaan da leen di juboole, tàppe seeni xol, yokk mbëggeel seen diggante. Ñoom ñaar, ku ko ci jàng rekk baax na. Mbokk yi, Suuratul Waaqia day yokk wërsëg, day yokk wërsëg. Kon kuy jànkoonteeg ñàkk wala dëkk bi dëgër ci moom ak yu mel noonu, nay faral di jàng Suuratul Waaqia. Mbokk yi, Suuratul Baqara day aar nit ki, sàmm ko, protéger ko, sécuriser ko. Mbokk yi, Suuratu Sood ak Suuratu Faatir day tàggatal nit ki mbindeef yi. Mbindeef yi dañuy nangoo jëflanteeg moom, di jariñanteeg moom. Loolu lañ jublu ci day tàggatal nit ki mbindeef yi. Mbokk yi, Suuratu Saba, Suuratu Saba day may nit ki mu am baatin, mu am baatin, di xam yu nëbb yoo xam ne nitu kase kase ku àndut ak mayu Yàlla du ko mën a xam. Kon day may nit ki kashfu, mu am gis-gisu baatin, di xam ay mbir yu nëbbu. Suuratul Muminuun day musal nit ki ci ay bàkkaar. Kon koo xam ne Yàlla da ko natoo ay bàkkaar, mu bëgg cee génn, xamul num ciy génne. Ci misaal, ki Yàlla natoo muy naan sàngara wala muy sàcc wala muy moy ak ñoo xam ne sëy bu dagan doxul seen diggante ak yeneen ak yeneen, mu bëgg cee génn, nay faral di jàng Suuratul Muminuun. Mbokk yi, Suuratul Muzammil day régler problème mu ménage yi, muy problème mu sëy, jafe-jafe yi am ci diggante góor gi ak soxnaam wala jigéen gi ak boroom këram. Jafe-jafe yooyu, Suuratul Muzammil da koy saafara, da koy régler. Moo tax ma ne day régler problème mu ménage yi. Mbokk yi, Suuratul Anbiya day dimbale nit ki ci may ko njaboot. Kon ki nga xam ne day sëy, moo xam góor gi la, moo xam jigéen gi la, am doom tëkko, mu bëgg doom lool, am doom tëkko, na koy jaare ci Suuratul Anbiya. Kon Suuratul Anbiya daal day maye njaboot, day maye doom ci kàttanu Yàlla. Mbokk yi, Suuratul Aadiyaat, bu nit ki amee ay bor, bor yu baree bari, te xamut fan lay jëlee lu mu fayee bor yi, buy jàng Suuratul Aadiyaat rekk, Yàlla mën na koo yombalal lu mu fayee bor yi. Mbokk yi, Suuratul Xajj, góor gu bëgg soxna wala jigéen gu bëgg boroom kër, nay faral di jàng Suuratul Xajj. Moom gaaw na ci loolu bu baax a baax. Suuratul Xajj, góor gu bëgg soxna wala jigéen gu bëgg boroom kër, na koy faral di jàng, mën naa am Yàlla ubbil ko bunt ca loola. Mbokk yi, Suuratu Naas day dàq seytaane, day tax ba seytaane du jege nit ki ba di ko lor. Mbokk yi, Suuratul Baqara day musal nit ki ci ay àndandoo. Àndandoo mooy li ñuy wax léeg-léeg faru rab.
Ci jigéen wala coro rab ci góor, moom la ñuy wax ay àndandoo, muy des compagnons de jinn. Ku Yàlla nattoo mu am ay àndandoo, nay faral di jàng suuratul Baqara. Mbokk yi, suuratu Yuusuf day musal nit ki, maanaam day génne nit ki kaso. Suuratu Yuusuf day génne nit ki kaso. Kon ku Yàlla nattoo ñu emprisonné ko, tëj ko kaso, mu bëgg faa génn, nay faral di jàng suuratu Yuusuf, di ci yéene Yàlla génne ko foofu, wala sax kaneen di ko ko jàngal, di ko yéene, di ko ca yéene Yàlla génne ko ca kaso ba. Incha Allah rabbi, Yàlla mën na ko caa génne, muy suuratu Yuusuf. Mbokk yi, suuratu Maryam day sàmm ab ëmb, jigéen gu tollu diggante, nekk en état de grossesse, nay faral di jàng suuratu Maryam wala ñu ko koy jàngal, mën naa aar ëmb bi ba jigéen gi mucc, am doom ak jàmm, te du am benn jafe-jafe ci ëmb bi wala benn wàññeent ci doom ji. Mbokk yi, suuratul Inshiqaaq, suuratul Inshiqaaq nee nañ day yombal aw mat, day yombal aw mat. Aw mat mooy accouchement. Jigéen gi bu tollee ci accouchement, buy faral di jàng suuratul Inshiqaaq, mën naa am mu am doom te du am ay mettit mbaa ay jafe-jafe. Waaw, kon jigéen gu tollu diggante, buñ bëggee buy matu, buy accoucher du metti wala du am ay jafe-jafe, nay faral di jàng suuratul Inshiqaaq wala ñu ko koy faral di jàngal. Mbokk yi, suuratul Falaq day musal nit ki ci cat, rawatina cat bu bàyyikoo ci bët bu aay, cat bu bàyyikoo ci bët bu aay. Suuratul Falaq mën na koo fanq bu amagul, mën na koo itam saafara bu amee ba noppi ba jur ay lor. Mbokk yi, suuratul Gaashiya, xale bu tëw a nelaw, xale boo xam ne nelaw da koo jafe, moom daal dañuy tëdd guddi muy kurkuree ka coow ak yëngu rek, moom ñu bëgg mu nelaw mu tëw a nelaw, nañ koy faral di jàngal suuratul Gaashiya. Mbokk yi, suuratul Duha baax na ci ku naqadi xel, ku gaaw a fàtte, nga xam ne mën naa am day jàng di fàtte, wala ñu koy wax muy fàtte, wala léeg-léeg sax muy teg alalam fenn di ko seet faneen fu mu nekkul ndax fàtte fa mu ko tegoon, kooku nay jàng suuratul Duha. Mbokk yi, suuratul Ixlaas day musal nit ki ci naafiq, day musal nit ki ci hypocrisie, muy du doon naafiq, mooy suuratul Ixlaas. Mbokk yi, suuratul Kaafiruun day suturaal nit ki ba buy sukuraat du weddi Yàlla, ndax sukuraat lu metti la, lu doy waar la, te jamono ji ko nit kiy def, seytaane day ñëw bëgg koo weddiloo, bëgg koo génne ci diine. Bu àndut ak ndimbalu Yàlla dëgg-dëgg nag, mën naa yàgg jaamu Yàlla wala yàgg sonn, dem ba tollu foofu seytaane weddiloo ko. Loolu nag ku bañ mu dal ko, ku bañ a dem bay sukuraat seytaane di ko weddiloo, nay faral di jàng suuratul Kaafiruun. Ku koy faral di jàng daal, incha Allahu rabbi, booy sukuraat di nga deewaale ak sa ngëm, di nga deewaale ak ngëm Yàlla. Tabaarakallaahu. Mbokk yi, suuratul Kawsar, suuratul Kawsar day fay xuloo, day fay xuloo, coow. Bu fekkee dafa am kër goo xam ne coow guddi, coow bëccëg, wala service wala entreprise wala bërëb boo xam ne fu ñuy faral di fréquenter la daal, muy bëri bëri ay coow, nga bëgg a fay coow la, bëgg a arrêté xuloo ya, nañ fay faral di jàng suuratul Kawsar. Mbokk yi, suuratul Mulk, suuratul Mulk day musal nit ki ci mbugalu bàmmeel, mbugalu bàmmeel. Ku ci bëgg a mucc rek, nay faral di jàng suuratul Mulk. Mbokk yi, suuratul Duxaan day musal nit ki ci tartari yowmal qiyaam ak tiis ya ak tiitaange ya. Yowmal qiyaam danañ ko faral di tuddee tur yu raglu yooyu, bisub tartar ya, wala bis bu tiis ba, wala bisub tiitaange la. Ku bëgg a mucc ci tartar yaak tiis yaak tiitaange ya ëllëg yowmal qiyaam, nay faral di jàng suuratu Duxaan wala ñu ko koy faral di jàngal.
Mbokk yi, suuratu Yaasiin day musal nit ki ci marum yawmal qiyaam. Mar dama mara naan, ndax yawmal qiyaam mar wa day tar, ndax benn bés la waaye day yàgg ba toll ne 50,000 at, comme ni ko Yàlla waxe ne taarujul malaikatu war ruuxu ilayhi fi yawmin kaana miqdaaruhu 50,000 sana. Kon yawmal qiyaam benn bés la waaye day yàgge ni 50,000 at, muy 50,000 ans. Waaw, benn naanukaay moo fa am te mooy Kawsar. Ku ca naan benn yoon dutuloo mar, doo yëg maru yawmal qiyaam bi. Bu ko defee nag kon ku bëgg Yàlla musal ko ci mar woowu, xëy na Yàlla màndal ko ci Kawsar, Yàlla may ko accès ci Kawsar ba mën faa naan ba du yëg mar wu tar ci bis ba yépp. Loolu daal ku ko bëgg nay faral di jàng suuratu Yaasiin. Mbokk yi, suuratul Faatiha day musal nit ki ci merum Yàlla, day musal nit ki ci merum Yàlla, maanaam daal day dimbale nit ki ba Yàlla du ko mere. Mbokk yi, kon nañ gën a góorgóorlu ci jàng alquran ak di ko jàngal doom yeeg sët yi. Même buñ jàngut itam nañ fexe ba njaboot gi jàng. Képp ku ñu yilif wala ñu sañal ko wala ku ñu déggal daal, ñuy fexe ba di ko teg ci yoonu jàng. Ndax dañuy wax ne Yàlla ñàkk baay ñàkk doom wala ñàkk maam ñàkk sët moom dara jaru ko. Loolu mooy boo jàngul na sa doom jàng, wala boo jàngul na sa sët jàng, waaye jàngoo jàngaloo say doom, jàngaloo say sët, li la raw dabaataloo ko ci sa njaboot day doy waar. Moo tax jàngal njaboot gi ba ngëneel yi ñu wax ci saar yi itam ku ko munta defal boppam mu am ku ko defal, loola itam xéewal lay doon. Kon mbokk yi, alquraan a ngoog, ngëneel yi du jeex. Xëy na mën naa am ñu ñëwaat ci baneen yoon ci yeneeni jotaay. Kon damay taxawandi fii di leen ñaax ngeen abonné wu ci chaîne YouTube bii di Yaatal Xeltu Yin, di bàyyi xel waxtaan yi, di commenter, di aimer, ndax fi la njariñ yi di gën yaatoo. Jàngeen jëf, wassalaam.